Ñu daal di jublu suñu sujet d'actualité rek, fas yéene ko waxtaanee ci li jëm ci wàllum élection législative yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, war a dëgmal campagne yi nag le 27 bii nii nii. Nee naa la nag mu nar a nekk campagne yu neex le 27. Le 17 ban? Élection yi moo ne le 17.
Ah, d'accord.
Mu ngi noonu. Kon nag mu nar a nekk ay campagne yoo xam ne tubaar fakàlla, macha Allah, lu neex la, mais dañ koy daal di tënk rek ak li nga xam ne ki nga xam moo di Amadou Ba, moom mi annulé listam fii si Dakar ngir mën a dimbale ñi nga xam moo di waa Sàmm Sa Kàddu. Ñu gis na nag kooku ci Déthié Fall moom tamit jóge na foofu daal di ñëw wallu si ñi nga xam ne ñooy waa Pastef. Assane, bu nekk loo xam ne instant yi moom mooy cas bi, loolu la ñëpp di waxtaanee tey. Ana ban jàngat rek nga ci andi?
Si lan si?
Assane, li ma wax nii yëpp déggoo si dara.
Xam nga damaa xam nga.
Amadou Ba bi nga xam ne instant yi dafa annulé listam à Dakar ak élection yi ñu waa jublu nii, nga xam ne campagne yi nga war a commencé le 27.
Waaw, am na solo. Xam nga ñoom politiciens yi moom ay politiciens lañ, xam nañ la ñuy doxee. Bu fekkee ne nee nañ fii si Ndakaaru Amadou Ba rocc na ni parti doxalal, nañ xool ba xam parti moom it fan la rocc ni ko Amadou doxalal. Ndax day am dañuy xam ne kat côté Louga bi Amadou yaakaar nañ ni moo fa ëpp doole. Léegi nag waa fii ni ko kon léegi ñun nañ rocc foofa ñi àndoon ak ñun woteel la. Mais côté Dakar bi ñu ni Barthélémy Dias fi ëpp doole. Ñu ni léegi nañ rocc yow Barthélémy Dias doxalal. Bu ko defee ñoom opposition bi ñu mën a fexee am ay député ba bu ñu booloo danañ mën a am majorité, wala bu ñu amul majorité gouvernement bi dañu am majorité bi ñu bëgg en 100%. Ndax tey jii kat bu ñu fi nekkee kenn ku nekk di xëccal sa bopp, ah, mën nañoo bañ a am li ñu bëgg te gouvernement bi dana am majorité. Te bu gouvernement bi amee majorité seen kaw lañ jëm si ñoom, ndax wax nañ leen ko ñu dégg. Nee nañ leen woteel leen ñu ñu am majorité. Bu ko defee ñu mën a jàpp ñii di ministres yi. Waaw, Ousmane Sonko nee na woteel leen ñu am majorité mën a jàpp ñii, ndax kat am nañ balaa nu kiir laay. Bu ñu amul majorité mënuñu leen a jàpp. Ñii naan sàcc sàcc kenn mënu leen a laal bu fekkee gañewuñu ensemble. Léegi nag moo tax ñii ñu war a fab seen bakkan teg ko ci taabal ji ba waa Pastef bañ a am majorité. Bu ko defee ñoom li ñu bëgg ñu am ko. Bu Amadou Ba amee dara, Barthélémy Dias ñoom am dara, ñee am dara, ñee am dara. Bu gouvernement bi ñëwee indi ni kaa la ñu wote lii, ñoom opposition bi ñu dajaloo lànk bañ ko wote, kon du jàll. Te bu jàllut li ñu bëgg mënuñu ko am. Mais bu ñu fi nekkee di kenn ku nekk naan sama yëfi bopp, ah, nii laa mel, nii laa mel, gouvernement bi dana ñëw am député yépp di teg li mu war a teg, jàpp leen dugal leen ci kaso bi wala mu leen di indi ay problème. Kon nag li ñu def noonu stratégie politique la, te loolu la ñu war a def.
Oustaz, ana noo gisee rek préparation campagne ak actualité li ciy xew ci jamono ji?
Waaw, soxna Didi, macha Allah, xam nga damay wax ni opposition dafa baax. Opposition bu amul du affaire yi du neex, parce que opposition bu amul liggéey pouvoir dëgg dëgg du feeñ. Assane, il faut que ñuy opposé, mais sénégalais yi dañoo gaaw ci boo opposé woo rek ñu attaqué la. Xam man Assane du may faral lire ay commentaire, au ma jotu commentaire. Modou, du may faral di lire commentaire, lijjanti may commentaire. Man daal mën naa gis Modou mu wax wala Assane wax, mais jotu commentaire au ma ko. Xam nga lu tax opposition mënoo nekk exemple fi ñu toll nii Sénégal, pouvoir bi Diomaye ak Sonko ñoo ci bokk yam. Nañu bàyyi xel di à tout moment Didi, opposition beeg société beeg nit ñi dañuy yëkkati ay kàddu di ko teg ci ñoom, mënul ñàkk. Xam nga lu tax? Ku giitu ñu am loo giitoo, te ku giitu ñu wax ci sa ginnaaw. Préparation élection yi nag liñ ci dégg stratégie rek la. Moo tax Gomis li mu waxoon dëgg la, parce que man politicien yu Sénégal comprendre ma leen. Ñoo xamante ne ñëpp dañuy xam ne ñii nee nañ carrément mënu ñoo ànd, d'accord uñ ci ay propos, d'accord uñ ci ay gis-gis, mais da ngay jékki-jékki rek seen ñu ni ànd nañ. Yow doo xam lan moo waral ànd googu. Ànd yoo xamante ni doo comprendre. Am na ànd yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Ndax li tax Modou kenn mënu ko comprendre mooy ah xëy na seen intérêt bopp, ay intérêt personnel yu bari yu dajaloo. Bu fekkente ne nag Amadou Ba li nga wax léegi Assane looloo ci am, gis nañ ni moom bu fekkente ni niveau Dakar la, ki fa am doole mooy Barthélemy. Wax nga ko dëgg, boo génnee côté Fouta beeg zone yooyu nga xam ne ay mbokkam lañu, bu fekkente ne gis nañu foofu moo fa am doole, ñu war a ànd rassemblé wu pour problème bi. Xam nga fan la Assane, état bii fi nekk dafa am doole, te xiiroo ak ŋaayoo bis bu ko opposition bi taxawee, Sonko dina leen def nii, xoola nii, yëkkati ba ci kaw, ba ci kaw laa Assane, cëppeel ci suuf. Kon ak lu mën a xew.
Xanaa dañuy laalante ba yëkkante ba sa kaw mënu si am.
Est-ce que loolu mooy gagné, est-ce que loolu mooy gagné Pastef pouvoir bi? Est-ce que loolu mooy gagné Pastef ci législatif yi? Parce que nag il faut que ñu am lu ñu gëm. Gëm gi man nee naa la fii keroog Assane ni la majorité day majorité présidentielle, man Souleymane personnellement Moom laay séentu ci élection législative yi. Ndax loolu am naa ci njàngat. Waaye est-ce que même loolu bu ñu stratégie boobu ñu teg, est-ce que mooy indi solution bii tax ñu mën a duma Sonko? Parce que nag nit booy bëreek moom wala ngay xeex ak moom, Moodu, war ngaa teg lu leer nañ, lu dëgër. Problème bi ba fii may wax ak yow nii, gars yi 6 mois rek la ñu amagul. Sénégalais yi dañ leen a ëmbal cofeel ba tey.
Mais liñ teg nii stratégie bu baax la.
Mais dafa windeelu si man loolu, comprendre ma waa.
Dama ni.
Non, non, Fii ba nga naan oustaz nii mu dem fee.
Non, Assane, dañuy waxtaan. Non, man de Assane, man xam nga lu ma xam, équilibre. Man parce que man xoolal.
Wërta am équilibre de.
Non, man équilibre.
Non, non.
Non, man xoolal.
Wërta am équilibre.
Xam nga
da nga ñëw nga wax li nga xam ne moom nga gis.
Man li ma wax dafa leer, Assane.
Mais boo bëggee équilibré day jaxasoo si ñun.
Dama ni doole bii Pastef amoon.
Waaw.
Nee naa la moom laay séntu présidentielle. Majorité babo booba, ndax 54% yooyu, ndax dinañ ko am ci lii? Xam nga loolu laa la ba pare. Tourné ni la doole ji nga xam ne moom la pouvoir bi am. Gëwuma ni stratégie bii nii, bii nga xam ne Amadou teg na ko ak Barthélemy ci lii nii ci leen ma laaj yow Didi, gëwuma ni mooy daaneel gars yi. Man sama gis-gis laa la wax.
Waaw, mais yow bi ngay tàmbalee da nga ni ak gouvernement Assane, ndax stratégie boobu baax na pour politique. Da ngay xool stratégie bi.
Loolu lu ma sànni la rek.
Mais léegi bàyyi leen ko. Loolu mooy ñoom stratégie politique lañ teg. Bàyyi leen ko.
Xam nga stratégie politique la.
Waaw, pour jàpp nañ ne lii bu ñu ko defee dana baax.
Xam nga waa def na appel 1000 francs.
Kan?
1000 francs appel yi.
Waaw.
Calcul da cee bari de.
Waaw.
Appel taw taw yooyu ma la doon wax keroog.
Waaw.
Nee naa la calcul da cee bari.
Waaw.
Te bu fekkee gis nga réussir gi muy réussir appel 1000 francs 1000 francs yu mu doon laajte, su ko réussir am na calcul bu mu ci mën a def. Ndax calcul boobu mu ciy def, parce que bu defee ni ni jàppal ni loolu mu bëggoon ci 1000 francs 1000 francs am na ko bàmbi. Da ngay jàpp loolu, Assane. Comme am na loolu, ñii seen stratégie bii, est-ce que ñoom mën naa confronter ak pour doole yi nga xam ne moom la Pastef am? Assane, fii may wax ak yow nii problème la.
Mais espérons rek.
Baal jàmbur bi yow it kii wax na lim xam kay. Joxal keneen, bàyyi ko.
Man gëmuma ko de.
D'accord, am nga si droit. Alaaji Modou, ana ban jàngat rek nga ci andi le fait que moom Amadou Ba annulé li nga xam ne moom moo di listam fii ci Dakaaru Ndiaye? Oustaz moom nee na loolu nekku stratégie bu baax, gëmul ne loolu mën na daane li nga xam ne moo di nguur gi.
Wax dëgg. Sax moom wax dëgg tey moom ànd nañu moom. Non, li nga wax dëgg yoon peng la. C'est-à-dire que gis nga politique, combinaison yi nga koy def, da nga koy def balaa ngay jëm ci joute bi. C'est-à-dire que booy dem ba ci biir di joyante rek, mooy que ne amagoo li nga bëgg. Man dama am problème, te man sama problème bi ma am ci combinaison bi, yàgg naa ko wax fi, oustaz du ma doon bàyyi ba fen. Man yàgg naa wax ni ñuy àndee ñoom, loolu sama problème la. Léegi nag ñoom dañoo amul programme, amuñu programme. Benn mbir la ñu am en commun, mooy nu ñuy def ba bloquer réew mi. Ñoom loolu mooy seen programme. Te Barthélémy sax wax na ko tout récemment, nan la ñuy def ba bloquer réew mi. Léegi ñoom pour bloquer le pays moom, ils sont capables de tout. Yow naka ngay comprendre Amadou Ba am liste Dakar, dem bañ ne campagne bi day tijji gannaaw suba, nga ne annulé nga sa liste Dakar? Léegi ña nga fa investir noo leen def? Wala ña nga fa investir dañoo ñaaw ndey ñaaw baay?
Bonne question.
Mun naa d'accord balaa ngeen di dem ngeen ne da ngeen di ànd wala ngeen ne àndu leen, loolu mun naa ko d'accord. Par exemple tey ma jox la benn exemple. Amadou Ba dafa ne àndul ak ñoom ndax poste yi ñu ko jox dafa néew. Ndax ñoom dañoo waroon ànd Karim Wade, Macky Sall, Idrissa, maa ngi tooñ Oustaz sànq naan ko waxal Idrissa mu dugal wax kenn dégg ko. Idrissa, Amadou Ba ak groupe bu ñoom Khalifa Sall bi.
Di kenn dégg.
Dañoo wax dañuy ànd def benn liste. Amadou Ba mu ne du ànd ak ñoom ndaxte dañoo jël lépp joxuñ ko dara. Waa léegi lan moo changé ci diggante bi? Ndax liste yi pare na, kenn mënatu ko modifier. Yaa ngi dégg sax kaaw Déthié Fall bi nga xam ne dafa jóge fii Dem fële.
dem fële.
C'est-à-dire que Déthié renonce à tout, nee na ñi ànd ak moom bu ñu voté liste bi ñu ko investir. Waaye tey si par malheur liste boobu jàll na, moom day démissionner ci poste député bi. Waaye léegi man dinaa ñëw, yow Didi, Amadou Ba investir ma, man maay représenté liste Amadou Ba Dakar. Ma dem bañ ne élection bi 3 jours moo ci des, ñu ne ma sa liste boobu Amadou nee na bu ko kenn voté, ndax liste bi mënu ko annuler. Liste bi ala kulli al boo duggee ci bureau de vote bi da nga ko fay fekk. Waaye Amadou Ba nee na bu kenn voté liste bi.
Voté, voilà.
Ah mais écoutez, loolu mooy ban schéma politique?
Mooy erreur, mooy li ma la wax.
Comme si
kon li ma la doon wax sànq.
Léegi ñoom li ñu gis mooy ñoom, et puis Sénégal du Dakar kese, mais mu bon Dieu, pourquoi ils ont mis toute leur énergie ci pour gagner Dakar? Xam nga la mooy problème bi? Barthélemy dafa am lu mu bëgg a prouver ci élection yi. C'est que Barthélemy, pour man, il n'a rien compris ba léegi. Sama xalaat la. Barth dafa bëgg a xam nga borom Dakar, borom Dakar, borom Dakar, borom Dakar. Abass Fall góobu ne mooy borom Dakar, man góobu ko.
Waaw, ndax Abass Fall bu nekkoon moom kese la, waa Dakar mën nañ ko sax bañ a xam. Waaye Abass Fall dafa ànd ak koo xam ne moom Sénégal, muy Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg aussi. Dualité bi du diggante Abass Fall ak Ousmane Sonko. Abass Fall nag moom la waa Pastef tànn pour mu jiite liste Dakar, mais moom Barthélemy amul problème ak Abass Fall. Barthélemy, problème bi mu am mooy Dakar bii muy revendiqué woo ne moo ko moom, te Dakar nekku ci ay loxoom. Dakar musul nekk ci loxo Barthélémy Dias. Histoire politique li mu wone mooy Khalifa Sall bi mu àndeek bi Parti socialiste daanoo, Khalifa Sall 2009 dafa nekk ci opposition bi, gagné Dakar, gagné capitale bi ci loxoy maître Abdoulaye Wade. Boobu lañ ne Khalifa Sall moom moom Dakar. Ndax boobu noonu, gis nga Didi, bu la dara nax, gis nga régime buy changé, ci mairie capitale bi nga koy xamee. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax? Mais régime buy changé, ci mairie capitale bi nga koy xamee. Da ngay toog ba si yàgg, parce que xam nga tax nga koy xamee ci mairie capitale bi? Parce que fii dafa bari nit, dañoo bari. Macha Allah, électorat bi fi nekk amul fenn. Léegi nit ñooñu, boo gisee ñu commencé tourner le dos à l'État, ci ngay comprendre ne kon nit ñi ñu ngi jëm ci beneen camp. Moo tax bi ñu ñëwee ba 2009, maanaam courant bi fi war a jëlee Ablaye Wade taxaw, Khalifa Sall ci moom la njëkk a feeñ, ndax moom moo gagné mairie Dakar. Bi mu gagné mairie Dakar, ñu ne Khalifa mooy borom Dakar. Ñu demaat ba 2014, je pense, ci régime Macky Sall, waaw, Khalifa Sall gagné waat Dakar. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Bi mu gagné waatee Dakar, après Macky Sall am ak moom ay difficulté, mooy bi mu waree dem présidentielle. Ndax boobu aussi Macky Sall, nit ñi commencé woon nañ naan mënul, deful lii, deful lii, gars yi maintenir, parce que Macky foogoon na ne day ñëw gagné Dakar ci Khalifa. Ndax Khalifa bu plié woon jamono boobu noonu ak li Ousmane Tanor Dieng bëggoon, dem si Yàlla, ñu ngi koy ñaanal njégalu Yàlla, bu nekk Ousmane Tanor li mu bëggoon loolu la Khalifa def, kon Khalifa du am problème yi nii. Mais Khalifa dafa taxaw démarqué wu, gagné waat Dakar. Macky Sall nag andi ko ay problème ci élection présidentielle, ci lañ ko andilee problème mu mairie ba jëlee ko fi. Ñu jël andi Soham Wardini, parce que Khalifa tëj nañ ko, Soham Wardini jël mairie bi. Bi ñu ñëwee ba élection législative municipale, astafurlah, élection municipale yële passé, Ousmane Sonko ne Barthélémy Dias mooy doon candidat Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall ne Soham Wardini la ñuy reconduire. Mu jur coow. Ousmane Sonko ne leen bu ñu andiwul Barthélémy, moom Barthélémy dina dem ci beneen, dina investir Barthélémy ci beneen liste, te moom dina ko campagne pour mu jël Dakar. Ñu après finalement Yewwi plié wu ci li Ousmane Sonko bëggoon. Ñu dem, Ousmane Sonko gañ campagne ko Dakar, gañeel ko, campagnal ko Dakar, gañeel ko. Ndax li lay wan ne Ousmane Sonko moo ko gañeel Khalifa, bi ñuy demaat ci élection yi, am na maire yu bëri yoo xam ne ñi ngi woon taxaw, bàyyi woon nañ Khalifa rejoindre Macky Sall, muy Banda mii bu maire Patte d'Oie ak quelques maires, ah, bari nañu fii, Alioune Ndoye bu Dakar Plateau ak ñeneen ak ñeneen, bàyyi nañu Khalifa dem ci Macky Sall. Ousmane Sonko ñëw porter la candidature de Barthélémy Dias, jël loxo, jël Barthélémy Dias teg loxoom ci Ndakaaru. Yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko ba mu jógee Ziguinchor ñëw fekk Barthélémy biir bureau mairie Dakar, Barth jug bàyyi ko ci chaise bi ñu toog. Gis ngeen image yi ci ak génnoon yooyu yëpp. Bi ñu demee noonu ba ci kanam, ñoom ñaar ñu am problème. Bi ñu amee problème, mu amaat élection bu taxaw, mu élection présidentielle. Barthélémy far ci Khalifa, Ousmane Sonko far ci Diomaye. Sonko gagné waat Dakar. Kon xam nga Sonko bi gagné ñaari yoon Dakar, kooku mënuñu wax ne am na yaa marché à Dakar. Moom Dakar. Barthélémy nag maanaam loolu la bëgg a faj.
Revanche.
Waaw, maanaam Barthélémy dafa bëgg a exister politiquement. Ndax boo xoolee Barthélémy ni mu ñëwee ci élection yi, moo lay wan ne yaa problème. Barthélémy ci Khalifa la nekk, Taxawu Sénégal, ñuy taxawal sàmm jikko yi. Barthélémy dem teewal ci kuréel gi ak beneen mouvement bu tudd Sénégal bu bees wala Sénégal bi ñu bëgg, Sénégal bi ñu bëgg. Looloo ko may mu nekk leader ci coalition boobu noonu, ba moom fa taxaw laaj mairie. Boo tax boo xoolee Khalifa moom ak ay nitam existé wuñu ci élection locale bii nii. Léegi moom am na existence bu am na listam, mais Barth, il sait pertinemment que ne moom listam boobu mënul gagner Dakar. Léegi qu'est-ce qu'il fait? Ce qu'il fait mooy dem ànd ak ñi mu doon saaga démb. Macky Sall bi mu wax ne da koo topp, moo ko xañ mu nekk nangam, moo jël procès Ndiaga Diouf, waxoon na da koy régler, réglé wu ko, lu ne mu wax ko. Waa APR yam doon xeexal démb la dem jëm àndal. Bi ñu demee ba ànd ak ñooñu tamit, xam nañ ne mënaguñoo am force pour gagner Dakar. Ñu dem jéem a convaincre Amadou Ba pour mu bàyyi listam. Amadou nag foofu la flanché. Man moo tax Amadou damay wax ne tout le temps le contraire li mu war a def rek lay def. Amadou na natt boppam ci élection yi, mu xam lan la am. Politique boo ciy dugg da ngay xam lan nga toll. Mais Amadou fi mu toll nii bàyyi na listam, ne nañu voté liste Barth, mais du doy. Ndax xamul tax Barthélémy bu ñuy jiital, c'est-à-dire que demul ci xeex bi pour Intérêt Sénégal, daf ci dem pour revanche, ndax boo déggee ni muy wax, moom nee na déjà bëggul nekk député. Nee na dafa bëgg a des ci mairie bi, ndax mairie bi li ñu ko jox doy na ko. Mais n'empêche mi ngi wax ne bu ñu jëlee dañuy bloquer réew mi. Kon kooku ay intérêt crypto personnel rek moo ci nekk. Léegi nag man fi may daanelee, élection campagne bi mi ngi commencé. Président dina wax, xamaguñu li ñuy wax. Li ñuy jàpp mooy dina wax apaiser la tension, ñaan élection yi dem ci jàmm, ak peut-être moom moo xam li muy wax, ndax xaw ma li muy wax. Mais ce qui est sûr et certain que man sénégalais yi lay waxal, lii jàmm Sénégal ci fii ba 2029 moo ñuy jox Diomaye majorité. Xam nga jot na ñoo ñam tuuti ci 6 mois yii nii, gis nañ assemblée ni mu taxawee ba fi may waxee yow ni Sénégal amuñu, defuñu loi de finances rectificatif. Budget li fi Macky Sall bàyyi woon ak ni ñu ko écoulé noonu la mel. C'est-à-dire que te bu ñu continuer ci nii, budget Diomaye mën nañ ko bañ a voté, ndax moom Barthélémy moo ko wax, nee na bu ñu leen joxee majorité dañu voté budget, salaire du am, dinañ taxawal oto yi, taxawal avion yi. Mais sénégalais yi bëgguñ loolu. Kon li nga xam ne moom moo nekk arrangement sénégalais yi mooy ñu jox Diomaye majorité. Bu ñu joxee Diomaye majorité 2029, ñu xool nag Diomaye lan la def. Boobaa boobu moom Diomaye la ñuy jugé, duñu jugé kenn. Diomaye la ñuy xool lan la def. Mais lii tax Sénégal mën a jékki benn tànk teg, loolu mooy jox Diomaye majorité. Te gëm naa ne sénégalais dinañ jox Diomaye majorité, ndax combinaison yii ma gis opposition bi di def, di cam langaja ñi nga xam ne mënuñoo ànd di ànd. Mais ko yow na ngay xoolee ay ñoom Assane Diouf ñuy ànd ak waa Macky Sall bay ñaan Macky Sall mu ñëwaat ci réew mi, loolu du tiital sénégalais yi. Yow nga xam ne da ngaa teg nekk Amérique di saaga Macky Sall, di saaga Macky Sall, di saaga Macky Sall, bañ weñ loxo américains yi nga dellu si. Ñu tëj la, tëjati la, tëjati la, tëjati la, nga génn dem. Non, yow doo wax, yow deuxième partie ngay ñëw. Nga génn ñëw, jamono réew mi changé. Yow nga ne da ngay dem àndaat ak Macky Sall pour loolu mooy. Mais xam nga lan la, sénégalais nañu vigilant. Sénégalais moom léegi dofatuñu, ndax ñàkk a dof moo tax ñu andi alternance bu bees bii nii. Non, kii moo yor parole bi. Ñàkk am gis-gis moo tax ñu def alternance bi am nii nii. Kon élection bi, élection présidentielle amoon na solo de, mais élection bi benn élection ëpp ko solo, ndax dafay déterminer carrément fi mbir mi jëm. Léegi nag ñoom ñooy xool ba xam mbir mi dañoo bëgg mu continuer wala dañoo bëgg mu taxaw.
Lépp dina leer incha Allah le 17, nañ ko xaar. D'accord.